Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam bi di Cheikh Ahmed Bamba ak képp ku méngoog moom. Noo ngi nuyu waa karaamati xattu yeddi nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad ak mboolem ñi fi nekk di ay borom xam-xam, bàyyuma kenn, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Maa ngi teg nuyoo bi nag ci loxoy sëñ Ibrahima Sëy ak sëñ Alxaaji Dem, ñu jot leen ma ko mboolem borom xam-xam yi fi nekk. Nu am mbégte nag fas yéene ñëw waxtaan tuuti ci xasiida ak Limaahin Bashirin. Xasiida googu nga xam ne sëriñ bi bi nga ko tënkee aayab laqad jaakum rasulun min anfusikum ci lenn ci xiraat yi, waaye am na yeneen jàngin yu wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, lu ci ne xiraat la ci ba aaya bi jeex. Aaya boobu la sëriñ bi tënkee xasiida ak Limaahin Bashirin. Gis naa ñaari xasiida yu sëñ bi tënkee aayab laqad jaakum. Aayab laqad jaakum nag, aaya bi sëñ bi da koy tudd lu bari. Gis nga boo demee ca Muqaddamatul Amda nee na laqad jaakum xad jaana maadihan lakum minallahi sil xarsil azimi mufaddali. Nga xam ne baatub laqad jaakum foofu ci bayit bi ci Muqaddamatul Amda, baat boobu bokkul ci xas bay Muqaddamatul Amda. Sëñ bi da ko def iqtibaas, te xam nga iqtibaas fànn la ci fànn yi nga xam ne baat bi baatub alxuraan la, mooy laqad jaakum rek. Mu ne aayab laqad jaakum xad jaanaa dikkee nañu maa di xan di aji tagg lakum ñee leen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tagg wu jógee ci Yàlla mi borom xaras. Kon sëñ bi bari na fu mu tudd ay baatub laqad jaakum def ko iqtibaas, te loolu sax danañ ci ñëw ci biir xasida li maahin bashirin saana kulli maa raxi madihi maa al adaabi wal xilmi wa say. Aaya bii nag sëñ bi da ko fonkoon lool. Léeg-léegi sëñ bi njaareem ci ak mu jëm daana joxe ndigal ne aaya bii nañ ko wird dog sangam, lim sangam nañ ko ko wird bi niyati nangam ak nangam. Dem naa sax ba gis mag mu bind wax ne sëñ bi joxe na ci dog sangam, bu dee aajo ju yem nañ ci def nangam, bu dee aajo ju digg doomu nangam, bu dee aajo ju mag nañ ci def nangam. Nga xam ne sëñ bi daana ko joxe ndigal mag ñi ngir ñu ciy fajee seen xaajo. Moom aayab laqad jaakum di ko tuddee aayatul xirs, di aaya bu doy waar. Waaye nag aaya bi taxuñoo jóg, li ñu tax a jóg mooy xasida gi. Aaya bi nag aaya bu tedd la, aaya bu màgg la. Moo tax xasida gi gànjaru, moo tax xasida gi valeur am valeur, mooy Limaahin Bachir. Moom nag sëñ bi da koo mixé, bahru tawil am na ci ak bahrul basit. Moom nag ay bayitam 120 bayit la, 120 bayit moom la, tolloog Abdul Ahad, Abdul Ahad. Kon xasida gi xasida ak Cheikh Abdul Ahad la. Moo tax Cheikh Abdul Ahad fonkoon na ko lool. Am na ci xew-xew yu am diggam ak moom yoo xam des koy junju, waaye teefu ko wax ba mu leer nañ ñi, ndax junju day na borom xel. Waaye daal xasida ak Cheikh Abdul Ahad la de, ndax bayitu xasida yi ak turu Abdul Ahad ñoo tolloo. Te am na ku ko mos a ñëw jox ko Cheikh Abdul Ahad mu tooy xepp, waaw, wax ko ci lam koy wax muy lu jógee ci sëñ ba. Am na lu ma ci dégg sëñ Saliou Touré wax ko ci, du ma ko nettali, dama koy junj noonu rek.
Aha, lu ko Sëñ Abdul Ahad waxoon. Kon limaahin bashirin xasida ak laqad jaakum la. Te gis nga sax turu sëñ Abdul Ahad sax sëñ bi da koo côté ci biir ci benn bayit: awsi bi rabbiya wa huwa alwahidul ahad min allahini kafaani charra man jahadu. Gis nga boo jëlee, soo jëlee aynu awdi ak ba bi rabbiya ak wa huwa alwahidu moo lay jox abdu ahad ja nag mu indi ko xawsi bi rabbi wa huwa alwahidul ahadu, muy Abdul Ahad. Ak feneen fu bare bari, ak feneen fu bare bari. Xasida gi sëñ bi def na ci ay déclaration, def na ci ay ndaxañteef, def na ci ay code. Xasida gi sëñ bi mi ngi ko way ginnaaw tukki bi, ci xasida yi ginnaaw géej gi ci la bokk. Aha, xasida yi ginnaaw géej gi ci la bokk. Xasida gu doy waar la nag, xasida gu yéeme la, gu neex la, gu fees dell la ci wet yépp nag. Kon xasida gi mi ngi noonu, foofu doy naa yem ci présenté xasida gi. 100 bayit la. Am na ci loo xam ne bahru tawil la, am na ci loo xam ne bahru basit la. Tudd ay xéwal ak sant ko ak tagg yonent bi ak wéetal sun borom, waaw, ak ñaan sun borom, def ci déclaration, am yu mu wax ne nañ ko ko seereel. Yooyu moo nekk ci xasida gi, mooy mat moonu xasida gi. Kon foofu doy naa yem. Mën nañoo ñëw nag ci tarjumaan ji incha allah, saraa ko saraa bu leer. Mooy tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala man qulta fihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wakfini kulla ma lam tardahu li wa kulla ma lam tardahu li qabla tawajjuhi ilayhi wa qabla tawajjuhi ilayya bi kun fa yakun, amin ya rabbal alamin. Wa basir rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi hadhihi al-huruf waj'alha ala akbari ridaka wa ala ahla sururihi sallallahu alayhi wa sallama wa farrih biha jami'a ahibaika, amin ya rabbal alamin. Salaatu gi wala siixa bi moo njëkk ci xasida limaahin bashirin, muy siixa boo xam ne leer la, siixa bu barkeel la, ñëw ci tarjumaani limaahin bashirin, mu bokk ci acheikh alxadimiya arraqiya fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu boole tawassul ci aaya quran ak jublu xol ak ñaan goo xam ne ak tarbiya al amiq la. Cheikh Ahmad Bamba di ci leeral manhajam ci boole al mahrifatul ilahiya wal mahabbatu nabawiya, xam yàlla ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci tarjumaan ji, ci tarjumaanu limaahin basirin. Mu tàmbalee ko tàmbale bu màgg, mu boole ak dikrul ilahi ak aaya alquran. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu dafa tàmbali rek ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi aaya bi nga xam ne mooy mujjantalug suratu tawba, te bokk ci aaya yi gën a màgg ci leeral, ci fësal màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom ak yërmandeem. Moo tax mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, dikkee ne leen ab yonent bu bokk ci yéen, ay min jinsikum wa min xawmikum, ku bokk ci yéen, bokk ci yéen, xam seen mbir, xam dégg seeni xol. Boo jàngee nag laqad jaakum rasulun min anfusikum, mooy dikkee ne leen ab yonent bu bokk ci yi gën a riche, yi gën a valeuré, yi gën a gànjaru ci yéen. Moo tax ñaar yëpp xiraat la yu ñu nangu. Xasiisun alayhi ma anitum, li ngeen di jànkoonte dafay diis ci moom. Bu ngeen amee mettit mu ànd ak yéen mettit yi, bu ngeen amee njàqare stress mu ànd ak yéen njàqare yi. Xarisun alaykum, kooku nag dafa xër ci ngeen gindeeku, dafa leen yërëm, bëgg ngeen mucc ci sawara. Bil muminina raufur rahim, kooku nag dafa yërëm fii xaayata rahmati war rahfati bil muminina, ku am yërmaande la ak ñeewantal la ci way gëm yi. Lii nag ñaari turu yàlla la, yàlla terelee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na ci turu yàlla yoo xam ni yonent bi da koy jikkowoo tur yooyu ca kem la yelloog moom.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon rauf ak rahim turu Yàlla la, waaye fii dañ koo tuddee turu yonent bi. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim, loolu alquran la. Mu ne Yàlla ku am yërmaane la ci nit ñi, waaye fii mu ne harisun alaykum bil muminina raufur rahimun. Loolu teraanga ju màgg la ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom terale ko ci am ñaari turam yu mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënoon naa caa guddal, waaye damay bañ mu gudd. Kon salaatu gii daal du ak salaatu rek, waaye dafay jëmmal maanaa aaya bii te mooy laqad jaakum. Mel ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day wax ne yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xam ne moom de yërmaane juñ maye la woon la, rahmatun muhdatun la, moom de ñeewantal guñ boyal la, mooy kiirkiraan diggante say mbindeef yow sunu borom ak sa yërmaane. Daa mel ne sëñ bi loolu lay wax. Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Moo mottali aaya bi, mooy aaya 129. Loolu nag day wane sukkandiku ci Yàlla, sukkandiku mat sëkk, ginnaaw ba mu tuddee màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ko defee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nag indi ko ngir xamal murid ne julli ci yonent bi moom itam du mën a focc ci wakkirlu ci Yàlla, ndax yonent bi mooy buntub yërmaande, waaye Yàlla nag mooy source yërmaande. Kon ki gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy kii fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag lënkale yeew xolam ci Yàlla mi nga xam ne moo koy yónni, ni mu ko waxee yonentam fa in tawallaw fa qul xasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Tawhid ju mat sëkk la, tawhid ju mat sëkk mi ngi ci aaya boobu. Kon boole ñaari aaya yi day wane kamaalul ubudiya ak njaamu gu mat sëkk, yërmaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wakirlu ci Yàlla jalla jalaaluhu. Bu soog indi sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Loolu moo topp ci julli gi. Fii nag saxal cànguk yonent bi la ak reconnaître sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy sangub mbindeef yépp, mooy seen mawlaa, mooy ki méngoog ñoom ak ña leen topp ci ay ñoñam ak saabaam, ñooy ñi yanu falamboo leer gi ak gisuwaayu matam. Mawlaana dafay junj ak tarbiyatu ruuxiya, ndax Cheikhul Xadim moom dafa gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dafa jàpp ne mooy yarakat bu mag ba bi nga xam ne mooy yor ruu yi, ci moom la sufiyank yi ak nit ñëpp di tëbboo, ci lañ jëlee seen sulook. Kon wak fi nii kulla ma lam tardahu lii wa kulla ma lam tardahu lii xabla tawajjuhi ilayhi, xabla tawajjuhi ilayya bi kun fa yakun. Lii nag dañ ci gis al bu'du tarbawi wal irfaani al amiq ci ñaanuk Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sàkkuwul rek Yàlla fegal ko aw ay, waaye day sàkku Yàlla fegal ko aw ay lu njëkk ay woowu di tàbbi, lu njëkk balaa bi di ñëw Yàlla fegal ko. Lii nag mi ngi bokk ci aadaabul aarifiin, teggi ni ñi xam Yàlla. Wa kulla maa lam tardahu nag dafay ëmb mbooleem dogal yëpp, mbooleem lu Yàlla bëggul rek, lu Yàlla bëggul ci jaam bi rek, ci réer, ci mooy, ci lor, loolu yëpp nag mu ko fegal. Waaye nag wa kulla maa lam tardahu lii, jëmm yi nga xamee ne dañuy dox sama diggante ak yow, wala ñuy soxlaal sama xol wëlif sa ngërëm, ñooñu na nga dox sama diggante ak ñoom. Xabla tawajjuh ilayya ilayhi, xabla tawajjuh, lu njëkk ñu may jublu si, wala may itam ma di leen di jublu. Kon kaaraange googu na nga ko def mu jiitu xew-xew bi, ba man daal naa nekk ci sa ngërëm rek. Lii nag maa ngi la koy ñaan bi kun fi yakoon, bi kun fa yakoon, ci kun fa yakoon, muy junju kàttanu ko suñu borom gu ñu boyal gi, nga xam ne moom aajowul sabab, aajowul wasiila, su bëggee, su nammee dara danaan ko nekk rek, loolu nekk. Kun fa yakoon, kun fa yakoon mooy laa ilaha illa allah, moom la kun fa yakoon, laa ilaha illa allah la kun fa yakoon. Gis nga kun mooy allahu, Allahu 66 la, boo ci boolee ñeenti arafam mu jox la 70. Kun fa yakkoon nag mooy 166, moo tolloog laa ilaha illallah. Kon lii maa ngi la koy ñaan bi kun fa yakkoon. Kon kun fa yakkoon, sëñ bi da koy tudd lu bare bare, waaye kun fa yakkoon mu ngi ci biir xasida li maahin bashirin.